Ahmed, dark web bi moom, yaakaar naa ne lañ ca waroon wax yëpp wax nañ ko ci. Naqar su dolleeku si la rek ci xëy na jafe-jafe ji nga xamante ni Sénégalais yi ñu ngi koy dund, parce que y a beaucoup de gens aussi qui ne comprennent pas du tout ce que ça signifie, les piratages. Boo leen koy wax, ñoom duñu ko comprendre, parce que tout simplement xëy na c'est technique, mais aussi dafa dépasser seen entendement. Mais il faut dire que c'est énormément grave qu'on soit exposé au dark web, ba ñoom sax ñu commencé di capturer yenn ci ay récépissé extrait jàmbur, di ko rendre public.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Bu ñu demee ba nguur gi def lu tolloog 2 at, sunuy données rek kay dem. Sant Yàlla.
Bu ko rekkal de.
Déet, ñu ngi xoolante nii, commencé gu ñu lekkante, xiif bay lekkante, mais données yu dem du sant Yàlla.
Kay.
Man jéyee ji fi ma ko nattoon ëpp na fii. Xam nga ñoo xam ne defuñu la priorité, soo leen joxee sa priorité, lu la dal yaa tooñ sa bopp. Wax leen ma rek fan ngeen mësee dégg waa Pastef jénn ne kaay leen ñu dox doxu ñaxtu ci ceeb, duuliñ, suukar, ndox, courant, wala seen problème digital, wala ñu xool nu ñuy assainir li nga xamante ne nii moom mooy réseaux sociaux yi, ni ñuy doxee, lu ni mel, maanaam suñuy jafe-jafe daal ci gàttal. Kan moo mës a dégg wala suñu wér-gu-yaram waa Pastef ne dañuy xëy waxtaan ci, wala dox ci doxu ñaxtu, wala toogaan ci ëngam loo ci? Ku ko mës a dégg? Ñun saa yi ñu nekkee ci njaxare, ñoom ñu ngi ñuy kokkali. Démb mooy parfaite illustration bi. Démb bi étudiants yi di policiers yi di leen bavure, Ñoom ñu nga fa.
ñu ngay fecc.
Te nag ñime nañ way, ñime way goo xamante ni kan moo wax waa Pastef seen baat dañoo neex? Man kan moo leen ko wax? Non seulement bu ñuy way dinañ dégaame baat yi naqari na, way yi du nekk ci contexte mukk. Ay waxi baqata lañ lay wax ak waxi ñandoog ci way yi. Kii tiim Sonko naan ko Sonko namm naa la. Xam nga vraiment nañ ñu dimbali ci way yi te jublu ci urgence.
Beaucoup de gens dañu nekk di douter sur récence su xawma vidéo boobu, parce que contexte bi fi ñu toll nii.
Waaw, nammanti waaw.
bi Day.
Mais ak ku mu namm tamit loolu, je pense que li nga wax noonu la mën a demee. Non, non, mais sañuñu ko.
Parce que ce serait.
Ah, lu yàgg la ah.
Bu beesee ah.
Sañuñu ko, sañuñu ko. Parce que démb situation dëkk bi ay mag.
Tournée bi la. Tournée bi la ñu wax de wala.
Man de image yi moom.
Non, situation démb bi.
Image yi moom leer na maintenant, yàgg na yàggul.
Situation démb bi na fi situation démb bi.
sama
Non, ku dul njiitum dëkk sax sañoo taxaw di ci woye ko fecc.
Ouais, c'est frustrant.
Mu waxatuma laak nag ñu jox la nga jiite dëkk, mais nañu ak lu mënti xew, nañ ñu dimbali ci way. Réew mi metti na, boo ko bëggee boole war a consommer baat yu naqari te war a naan nen.
Day metti de.
Ah, day compliqué.
Gars yi bu ñu bëggal ku leen wayal, dañuy xool ñi seen métier doon way, ñu woo leen. Waaye bu ñu bañee financé, ñoom ñooy wayal seen bopp.
Xanaa mosoo dégg li ma wax ne bañ faloo ñu laaj ma ndax am nga ci yaakaar, ma ne aw ma ci yaakaar. Waaj ne ma yow ñii ñu ngi doog a toog sax nga ne amagoo ci yaakaar. Ma ne ko dafa am lu ma tiital. Mbooleem buur ci réew mi, li may wax yaa ma ko gën a xam, histoire la. Mbooleem buur ci réew mi, mbooleem kilifa diine ci réew mi, mbooleem président de la République ci réew mi, joxoñ nga diw mii ne mooy géwalu juddoom.
Dëgg la.
Ñu koy wax démbi maamam. Ñii ku xam seeni géwalu juddu wala jotaay bu ñu toog ñu naan leen seen maama fi defoon nii. Lii tiitalu leen.
Daanaan mooy am géwél, ñii ñooy daanaan.
Mais looloo ma tiital. Maanaam ñoo xamul seen démb, ñoo gisul ku leen mën a wax seen démb, ñoo gisul ñu leen mën a wax fu ñu bokk, kenn xamul fu ñu jóge, xëy ni cëpp suñ kanam jiite ñu.
Seen tarixa sax daal leen.
Gisoo kenn ku ànd ak ñoom, ku leen topp, ku leen mën a wax ñooy ñan.
Xam nga kii Ngom ñaa.
Waaw.
Bassirou, parfois ñu ne ko fay biram penda Waagaan.
Ah, loolu lu ñu xam la rek.
Bu muy nekk ak ñoom ci ministère fële ci nu mu tudd ci direction des impôts la xaw ma. Pendant près de 15 ans musul gis kenn ci ñoom ki wax ne murid la wala tijaan la wala kii dem gàmm wala di dem Touba Magal.
Ku wax loolu?
Ngom ñaa.
Mamadou Ngom ñaa, maa ngi koy nuyu bu baax daaj.
Waaw, c'est son promotionnaire. Nee du Ousmane du Jomaay, musul leen gis ñuy naan dañuy gàmmu ji wala dañuy màggali. Léegi la ñuy commencé di rëgg jooru gars
Non, non, mais man mii sax biñ ne ma murid la, ma ne leen ah, avant muy bëgg nguur de mosuma koo gis Touba.
La foi sax est personnelle, ñu murito.
Déet, ki ñuy jiite dañoo war a xam foi am de.
Non, Amine, Amine.
Seen wax yooyu bàyyi leen ko de.
Mais je veux dire qu'il s'occupe des urgences du pays.
Nafi ki ñuy jiite li ngëm-ngëmam dañ ko war a xam, ki ñuy jiite ñun.
Mais jullit la, ñëpp xam nañ ne ay jullit
Mais c'est que li nga daan woote démb boo faloo continuer nekk.
Ah, ñu ngi Ñu ngi dem grande mosquée nag Tabaski ak Korité, Ahmed.
Yaa ko gis?
Non, maa ngi gis, man président laay wax nii de. Man ci président laa ne.
Ah, d'accord.
Président rek laa ne, mooy sama président, mooy le président de tous les Sénégalais.
D'accord naa, pari woon naa fi ci nit ba ñuy doog a toog, ma ne ko bu Tabaski jotee sa premier ministre bi boo ko gisee ci benn jumaa ci réew mi, wax ma ko.
Non, man ci président laa ne vraiment.
Ban jumaa nga ko gis?
Gis ma ko man, topp ma ko.
Xam naa ne daal président Tabaski Korité dina dem jiite ñey jullee grande mosquée grande.
Mais waxoon na fi day dem jumaa de. Waxoon na fi day dem jumaa.
Non, Tabaski laa wax, li tax ma choisir Tabaski dafa.
Yaa ko xam.
Aïcha.
Tabaski moom doo ko jiite.
Badara Sonko mu ngi leen di nuyu, ah, Badara Sonko, Sen TV Mbour.
Badara Sonko, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. En tout cas, l'affaire du piratage, vraiment mu ngi inquiéter les Sénégalais et on voit les experts ñi ci am xam-xam ñu ngi ciy génn di ci wax. Pour une fois tout de même, na waa DAF wala le ministère de l'Intérieur communiquer très clairement sur cette chose-là pour que ñi nga xamante ni sax ñooy yeewu di jaabante di dem DAF pour wuti ji ay kayit, ñu mën a xam ni pour le moment xëy na lii ñu bëgg mënta sotti, dañ ko suspendre. Et puis ñu gérer les hackers yi nga xamante ni xëy na ñoom la ñu jàpp ni ñoo nekk di hacker suñu, comment ça s'appelle, suñu système informatique bu DAF. Et puis tout le temps je le dis, ñu ne ma non, cybercriminel entre autres. Aujourd'hui, cybercriminalité, cybersécurité domaine la ci biiram. Cybersécurité mooy aar li nga xamante ne xëy na moom moo di la sécurité informatique, mais le rôle du cybercrime ci piratage yi nga xamante ni moom moo nekk di am, parce que man li ma xam, xëy na je peux me tromper, mooy cybercrime dañu fi nekk pour hacker ñoom itam, traquer les criminels du web. Maintenant, ces criminels du web là qui sont là en train de nous hacker deux temps trois mouvements, toi tu ne t'occupes pas de ça, tu es là à convoquer Feuz vient répondre parce que tu as parlé de diw, Cheikh Tidiane vient répondre parce que tu as parlé de diw. Ça signifie que fondamentalement parlant, tu es en train de passer à côté de tes priorités. Loolu itam il faut que ñu taxaw si, parce que bu ñu amoon cybercriminel bu taxaw bu sëgg ci dark web bi di hacker, di traquer les hackers, je pense que ce problème là serait résolu depuis très longtemps. Même bu amee sax doon nañ ko fente bu yàgg, mais depuis le temps qu'on en parle, ça fait maintenant 10 jours qu'on parle de ce hacking là, te ba tey kenn génn ci jéem ci dara, wala boog xëy na dafa dépassé seen xam-xam.
En tout cas, ak lu mën a am, nañu xam ne moment bii mu amee moom Cheikh Tidiane, moment bu doy waar la, parce que bu ñu fàtte ne aussi ñu ngi doon wax waxu réouverture des listes ak xam nga, révisionner liste électorale yeeg li ni mel. Léegi ñi nga xamante ne ils ont l'âge de voter, peut-être am na si ñoo xam ne amoon nañu li nga xamante ne mooy bëgg-bëgg daw wuti carte d'identité, amaale seen carte pour peut-être dem bindu ji bu ñu ubbee liste yi ak li ni mel. Et lii nii tey ñu gis, est-ce que tamit mënul andi ab hold up électoral comme ni ko gars yi waxee?
C'est tout est lié.
Jaaxle naa de.
Mbirum élection moom da ngay
Ku jaaxlewut, man da jaaxle naa.
Waaw, fu mu toll nii sax, xam nga les talons la, talon mooy fi ñuy sukkandiku dugal ci carte d'identité yi ak yooyu. Talon yooyu sax ñoom ñoo ko doon produire Malaisie yi. Foo koy jëlee te.
Jaaxle naa de.
Talon yi mooy pièce bi. Bi ñuy dugal say information, dugal puce beeg renseignement yi. Ñoom ñoo koy produire. Moom la ñuy wax ne dañ ko bëgg a jox kii waa CDC. Ba fu mu toll nii Malaisie.